Wax ju rafet la ci teg. Sànq maa ngi seetaan Assane Mesere bi ko kii tegee Sa Ndiogou, daf ko ni non non, waroo woon eggale vidéo bi, da nga ko waroon bàyyee fi mu daggee rek, ndax ñiy diaboliser xam. Ma ni ko non non, buy teg vidéo da koy teg nit ñi dégg lépp, ndax ku déggu lépp doo mën a ku ci mel ni sëñ Cissé mu sëñ Babacar en tant que kilifa gu toll ni moom, ñu daggal vidéo bi wax ko mu génn ci réseaux sociaux yi, lu nekk mu yàq ko booy bi. Mais loolu pour la naan booy bi dafa bañ Ousmane Sonko, booy bi day yàqal Ousmane Sonko, waxi naa fekk yooyu en tant que kilifa gu toll ni moom, loolu fan la ko teg?
Sonko nag.
Ah, naan booy bi day yàqal Ousmane Sonko, Ousmane Sonko newoon naa dafa ay noon, booy bi ci la bokk. En tant que sëñ Cissé mu sëñ Babacar, nit ñi di la dégg. Booy waxati Yàlla dafa ne yonent bi bu la yónnatee xibaar dee ko saytu. Fata bàyyi la ko suñu borom wax. Xibaar ku la ko indil de information saytu li xibaar la indil na nga ko saytu, waaye doo dégg teel na damm na, kilifa du def loolu.
Wallaay.
Beneen maa ngi wax ci affaire arrestation yi, seen mbokk journaliste Pape Makhtar Diallo léegi dañ ko jàpp, dóor ko ba mu bëgg a dee, dóor ko ay lacrymogène, lu nekk ñu def ko ko. Ay gars agressé léegi yor benn 4x4 bu ñuul, partagé la vidéo bi léegi Abdou Fall moomu. Xam nga Sénégal ñun
xam yónnee vidéo bi Pape, vidéo Pape Matar Bijou.
Xaw ma man Sénégal, xaw ma man ci ban façon la nekk léegi, journaliste boo xamante ni yow dëgg nga Nekk ci di wax loo xalaat, ñu ne la doo ko wax dina dóor.
day wax li mu xalaat. Wallaay.
Man Abdou Fall mi chaque jour moo ko ne ko del def ndànk. Azura jour bi ma ko wooyee ci guddi gi ne ko booy ñu ngi sa kaw, barke alxuraanu karim bi ñu xëy lañ ko jàpp. Abdou Fall ak noonu yónnee naa ko audio yi ma doon wax ak audio yi ma doon wax ak Azura. Man waa Père dama ci am ay xarit yu may informé yu may wax. Azura ci guddi gi laa ko ni booy defal ndànk, booy waxati dee tudd Ndafa wala ngay tudd Soxna Bator, mais bul tudd waa ji, boo tuddee turam dara am problème. Guddi gi mu def laay ci suba gi lañ ko jàpp.
Lu leer nga wax.
Ndax Sénégal moo nekk réew moo xamante ni kenn waratul wax sa xalaat, mais nit dof kan la saaga?
Kenn.
Nit dof saagawul kenn, boppam la saaga. Boppam la waxal. Boppam la waxal, mais ñu xool te moom am na honnêteté, am na maanaam.
Am na grandeur.
Mag bi mu paree xëy na suba.
Jéggalu.
Jéggalu, am na grandeur. Jéggalu, salaamaaleykum mbokk yi, kat démb li ma def du sama jikko, maa ngi jéggalu ñëpp. Mais loolu kay wax ji mën naa jeex. Mais nguur gi fi nekk ñoo jàpp ni tëj nit ñi kaso mooy affaire bi, te xamuñu ni ñun dañoo génnee silence bu bees. Léegi ñun suñu groupe bi, suñu panel nee leen kun jàppul bokkoo, nekkoo patriote. Ñun loolu lañ jàpp, ñun loolu la ñuy wax léegi.
Kuñ jàppul bokkoo.
Ñun léegi suñu panel lan la? Kun jàppul bokkoo. Léegi ku dem demul kaso Sénégal ci patriote yi bokkoo.
La ilaa.
Xam nga loolu métti na.
Loolu de mooy sës moom.
Déedéet, xaa kon am mbër mu ngi may dégg. Barki démb bi ñu ko waxee dafa ni man maa koy wax. Bi mu demee ci conférence de presse barki démb waxu ko. Kon waxul lan moo tax jàpp ñu ma, nan ma jàpp ndax ma xam ni patriote la. Léegi ñun loolu mooy suñu slogan. Macky Sall xamul nii bu yaakaaree daf ñuy teg lu metti, barki Seydina Muhammad, lu mu def daf ñoo neex. Ndax kin àndal moo ñu neex. Xam nga nit dafa am benn xisa, mais xaju fi. Benn waay bu tudd benn saxaaba bu bëggoon benn femme bu ñuy wax Layla jamono yenent bi. Mais dañuy ñëw di ko jàpp, di ko dóor, waa këram woo ko di ko yedd, waaye yow lii, yow laa, yow Layla, yow Layla. Ñu bàyyi ba mu pare, non non, daf leen ni li ngeen may yedd ak dóor yi ngeen may dóor, lu tax mu neex ma mooy turu Layla bi ngeen di tudd ci wax ji, turu Layla bi ngeen di tudd moo tax li ngeen def neex ma.
Wallaay.
Ñun Ousmane Sonko jàpp bi ñuy jàpp di ñu tëj ak di ñu bundu xatal ak yooyu, turu Ousmane Sonko bi ñuy tudd ci biir moo tax affaire yi day neex suñu xol. Dama bëgg ñoom ñu comprendre loolu, foofu lañ toll. Vito, barke alxuraanu karim, suba bu ma ñëwoon Ousmane Sonko fekk ko ci sama kaw soxna, damay jël Ousmane Sonko dem sang ko ba mu set, élection présidentielle ma wooteel ko. Ñun foofu lañ toll ci moom.
Laa ilaaha illallaah.
Ñun moom lañ bëgg. Mais bëgg ma par force fu ma.
Ah, jeexal na.
Vito, yow yaa ngi doon xaw ma sa
Li nga wax moom, ku ci teg leneen dalaa, ku ci teg leneen daa dëgër fit.
Mais ñun moom lañ bëgg. Dañ ko may jàmm buñ bëggee Sénégal.
Vous êtes sur 313 digital. Yaakaar naa ne Bijou boo booy dagg moom loolu partie bi mën nga koo dagg. Ah Bijou.
Dégg nga Vito.
Waaw, lii mën nga koo dagg de, dagg nag moom dagg mooy problème am, daa bàyyi dagg moom. Dagg la bàyyi.
En tout cas doy na waar.
Fii te tàmmulu yomb toog ci kanamu régie rek di dugal di kii boo paree dem nelaw. Xam nga ne loolu jëmalewul kanam benn télé. Yaa ngi nax sa bopp. Moom, on vous rappelle que vous êtes sur 313 digital. Gis nañu ni ngeen toppee ndaje yi. Demain yaakaar naa ne Ousmane Sonko dina dem wuyu ji. Incha Allah dinañu leen toppal journée suba bi yëpp.
À partir du matin ba le soir, lépp loo xamante ne xew na ci diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang. Di.